Gaa yi non, ndeke Le Poids du silence am na ay secret yu bëri yu ñu dencal. Série bi, xaw ma ndax yéen a ngi ciy concentré wu am déet, mais am na ay secret yu bëri yi nga xamante ne ñu ngi commencé feeñ. Loolu moo tax ñu tuddee ko Le Poids du silence.
Ay njaxas bàyyi nii de, njaxas bi ku si bëgg, barki sama ñoom maam, yaa ngi gis lii day tàq, njaxas buy tàq la. Jëlal sama numéro ma jaay la ko, billaay wallaay. Gis ngeen ko nu mu mel ak màggal Tuubaa bi nii, da nga koy am de. Sama numéro 77 044 43 18. Jël leen, jël leen gaaw balaa client yi di ñëw di leen fi jiitu, wala nga commandé ñu ñawal la si bu dàq bii nii.
Le Poids du silence, affaire bi dafa am xëccoo suuf, maanaam kii nii gaan bi moom papa moo ko fi bàyyiloon suuf depuis ba muy dund, maanaam suuf bi ay ndono la, seen ancêtre ñoo ko fi bàyyi woon. Léegi ki nga xamante ni moo di Yero, maanaam jëkkëru Alima bi, moo ñëw bëgg nangu seen suuf par la force. Ñu dem nag ci chef de village bi pour waxtaanee ko, mais chef de village bi daf leen laaj ndax ñoom ñaar ñëpp ku nekk yor na ay papier. Gaan beneen bi yorul papier, maanaam ku ki nga xamante ne moo doon maanaam suuf si si papam amul ay papier. Mu ne yéen ñii, yow mi imam xam nga si dara, yow mi chef de village xam nga ko moom kër gi moom, loolu rek mooy firndem. Mais Yero de, buñ ko laajee, Yero dafa génnee ay papier. Ba mu génnee ay papier nag, gars yi dem waxtaan ba ñëw, dañoo jox dëgg ki nga xamante ne moo di Yero. Mais mooy loolu, affaire dafa mujj soof, affaire dafa mujj doon benn affaire bu soof, ndax instant yi yëpp ay affaire de sàcc la. Imam bi xam na ko moom suuf si, chef de village bi tamit xam na ko moom suuf si. C'est parce que Yero dafa am doole ci dëkk bi moo taxit ñu jox ko dëgg ci kanamu kooku noonu. Yero nag bu mu ñibbee ci këram, maanaam gorom bi, chef de village bi daf ko xaar foofu di wax ak moom naan ko: "Yero, gi nga affaire de fen yi nag mënatul continuer, ndax man mi lii nii mënatuma ko. Xam nga ne yow moomoo kër gi, dama la ko sàccal rek. Tey jii sàcc bi jeex na, dootuma la sàccal dara rek." Kooku ne ko: "Xëy xanaa tey nga ñeme wax, yow sa kër lépp lépp loo fa lekk man la, lépp loo mënti am ci sa àdduna man la, lépp loo soxla man maa la koy defal." Maanaam daal moom dafa am xaalis ba pare, moom mooy financé paa bi. Ba ci kanam paa bi ne ko: "Xam nga la, loolu yëpp amatu fi, man ak yow dootul mën a nekk, maanaam man ak yow dañuy bàyyante." Mais Yero daf ko jëlee kaw ne ko: "Xee da ngaa foog ne ñun yëguñu lu xew ci dëkk bi? Yow sa goro boobu noonu di waaj a takk sa doom bi, da nga jël suuf nga may ko ko mu tabax fa auberge, te yow yaa gën a xam ne auberge dafa xaraam, te yow yaay kilifa dëkk bi, li nga def ni waroo ko woon def." Maanaam léegi Yero daa am fu mu téye paa bi fu dëgër, ba léegi paa bi du mën a wax. Paa bi dem na yoonam, bàyyi fa Yero. Léegi loolu noonu moom mooy doon chantage Yero si paa bi, parce que paa bi dafa jël suuf may jox ko ki nga xamante ne moo di Idrissa. Idrissa tabax foofu auberge, te ci biir dëkk bi la, te moom mooy chef de village, muy bàyyi gars yi dafa tabax auberge. Loolu noonu du ko arrangé bu ko gars yi yëgee. Idrissa nag tey mooy anniversaire am, mais Sira daf ko defal surprise, invité ko ay ganam ba pare defaral ko foofu décoration bu rafet. Bu mu ñëwee moom tamit kontaan na ci loolu, gars yi di ko souhaiter joyeux anniversaire, happy birthday to you. Nga am gën a xam ba ci kanam lan moo xew. Ki nga xamante ni moo di Rokhaya moo tëll ca xew ma, da koy ñëw pour rajaxe am du ko rajaxe, dina leer. Après nag Rokhaya bu mu ñëwee dafa commencé ñëw rek naan: "Yéen nan ngeen di féetee sama anniversaire du jëkkër te man ñëwaguma sax?" Mais gars yi nekk foofu di wëy naan ko: "Bienvenue première dame, bienvenue première dame." Mais xale yi ci boppam ñoo commencé jël seen yoonu bopp ne maanaam Tata Sira première dame, Tata Sira, vous avez compris, mooy loolu. Rokhaya nag am na lu ko métti, ki nga xamante ne moo di Sira nekk foofu di tàcc kontaan, ñëpp ànd ak xale yi di tàcc di wax loolu noonu: "Tata Sira première dame." Kon daal ça veut dire que Rokhaya amagu fi ay fans à 100% tamit. Ki nga xamante ne moo di Idrissa dafa génnoon ci biti di wax téléphone ba mère bi fekk ko fa, maanaam yaayu Sira ak Rokhaya fekk ko fa di waxtaan ak moom ci lu jëm ci mariage bi kañ la. Mais Idrissa daf ko ne: "Mère, may ma, damaa am ay gan, baal ba beneen incha Allah dinañ ci waxtaanaat." Idrissa nangul xóot ci wax boobu noonu. Idrissa ak Sira rek ñu ngi ci biir di fecc ay fecc yi neex, mais ki nga xamante ne moo di Rokhaya neen day jug dem empêcher leen xeex bi. Mais Alimatu moo ko ne: "Yow Sira, foo jëm? Doo toog mel ni kii nii du sa rakk quoi." Mu naan ko: "Xanaa gisoo leen yaay lu muy def? Yaay ji saa mu ngi wax naan ko hey yamal yow sa propre rakk nga naan da nga koy fiiree quoi." Affaire yooyu noonu tamit Rokhaya, Sira sa rakk la. Rokhaya nag mënul digérer li nga xamante ne moo di Sira lu mu doon fecc ak Idrissa, moo tax ba Sira demee ci kaw da ko faa fekk di jéem a classante ak moom, di tendance ak moom. Mais Sira daf ko ne: "Hey, da nga bëgg guerre, nañ ci dem gi nga Idrissa dama kaa bëgg comme ni nga ko bëggee." Mooy loolu. En tout cas daal instant yi Sira jël na propre responsabilité am, nee na dafa bëgg ki nga xamante ne moo di Idrissa. Kon day.
Doon guerre diggante mag magam, maanaam Rokia. Rokia nag bu mu wàccee ci suuf, lan la def? Dafa dem jël Idrissa naan day fecc ak moom. Sira nekk ca côté ba di siisu, xaritam mi di ko defal naan ko: "Sira, calme-toi." Mais affaire yi dafa soof tamit. Mais ki nga xam ne moo di yaay Rokia ak Alimatu ñu ngi koy tàcc normalement. Après ki nga xamante ne moo di Rokia naan dafa jël décision ferme ne day informer nit ñi moom ak jëkkëram d'accord nañ ci benn date de mariage fii ak ay fan yu néew, après dina leen ko wax. Loolu mooy lan? Rokia, yow kenn waxu fi waxu date de mariage. Gisoo Idrissa saa nu mu koy xoolaatee di xoolaat Sira? Ça veut dire que Idrissa parewul pour mariage boobu. Forcé na si boppam, dugal na si boppam, mais parewul pour mariage bi tamit.